Dal leen ak jàmm. Xibaar yi ñu dooree ko rek ak jéye ji nga xamante ni am na foofee ca diwaanu Géejawaay, muy ab tailleur boo xam ni dañoo daal di faat bakkanam bisu korité. Moom mi tailleur bi wekki turu Déggéey nag, bu ñu sukkandikoo ca ñi nga xamante ni ñoo dëkk ca gox boobee, nee nañu ki ko faat mu ngi wekki turu Pape Malick Cissé. Moom sax daanaka dañ koo sirndeel mu daal di toog ci kaw tailleur boobee di ko butti ay paaka. Bu ñu sukkandikoo ci kenn ki nga xamante ni moom moo fekkee mbir mi te daal di ko nettali suñu ay naataango taskatu xabaar yi nekk foofee ca diwaanu Ndakaaru. Moom nag nee na jàpp na ni sax ñoom ñaar ñooñee dañu doon xeex, ndax seen ne leen kenn ki sax daal di simmeeku, mooy ki ko buum daal di daal yéeg ci kawam, ñu jàppante jàppante bu méttee métti. Gannaaw nag ba nga xamante ni kii di Pape Malick Cissé daal di nay buum ay paaka naataangoom boobu di ki turu Déggéey, dafa daal di jóg taxaw rek, solaat yéreem, dox nànk, yaakaar ni kenn gisu ko. Moom mi ko fekkee sax daanaka nee na bi mu seeni daal Pape Malick Cissé moom di daw la daal di yuuxu wallu. Waa askan wi yëpp nag daal di mabboo ñëw fees dell ci buntu atelier ba. Ñoom nag teguñu sax daanaka benn simili, kooke di tailleur bi daal di ñàkk bakkanam. Gannaaw yuuxoo yi nag ak jaaxle, moom mi nettali mbir mi sax nee na moom moo dem daal di génnee lii di darab, daal di koy muur tailleur bi nga xamante ni dañ koo daal di faat. Moom nag daanaka sax nekkoon na koo xamante ni ku amoon taxawaay la foofee ci diwaanu Géejawaay, ndax itam korite gi sax ñu bëree bëri moom moo daal di ñëw seen ay yére. Waaye nag ñu bëri seede ci ñoom ni ko rek nit la ku nga xamante ni amul woon benn jafe-jafe ak askan woowee. Ñu bëri nag jàpp ni sax ki ko buum daf ko bëggoon agressé, ndax ki ko faat daanaka sax jàpp nañ ni que yoon yu bëree bëri dem na ko ci ay loxoy ñi di takk der yi, gannaaw ay tuuxi duna yi nga xamante ni def na ko foofee. Bi mbir mi amee nag la ñu daal di woo sapeur pompier 30 minutes gannaaw bi mbir mi amee. Bi sapeur ñëwee nag daal di woo itam ñii di waa police, ñoom ñoo daal di def liggéey bi, daal di jël néew tailleur boobee yóbbu ko ci hôpital. Waaye ki ko buum nag jamono bi dafa daal di daw, waral sax moom itam ñu ngi koy wër xool fan la war a mën a nekk rek ngir ñu teg ko loxo, jébbal ko yoon. Ñu àddu rek ci itam juróom-ñeenti nit yi nga xamante ni dañ leen a teg loxo. Ñoom nag sax daanaka li leen di toppee moom moo di trafic de migrants yi nga xamante ni daal daanaka ñooñee dañ doon dem foofee ci diwaanu États-Unis. Bu ñu sukkandikoo nag ba tey ci xibaar yi ñu jot, ki ko jiite daal ab Guinéen la, moom sax ab commerçant la bu nga xamante ni daanaka ci diwaanu Ndakaaru la nekkoon. Moom nag daanaka liggéey bu bëree bëri la ci def, ndax moom sax moo doon collaborer ak benn contact bu nga xamante ni moo ngi ci diwaanu Dubaï. Kookee sax daanaka jot na ko versé lu toll ci 30 000 dollars pour def li nga xamante ni moom moo di liggéey bi. Ñoom nag gannaaw ay enquêtes yi nga xamante ni ñii di takku der yu Parcelles Assainies daal dinañ koy def, waral nag ñu daal di am daal ay firnde ni que Mamadou Diallo mi ak ñi muy liggéeyal ñu ngi foofee ci diwaanu Parcelles Assainies. Ñoom nag gannaaw sax ab pièce bi nga xamante ni daanaka lal nañ ko jëmale ko ci ñoom, moo waral ñu daal di koy teg loxo moom ak juróom-ñetti nit yi nga xamante ni moom la ñu àndal. Ñu àddu rek ci wàllum mbëkk mi, wax ci liggéey bi nga xamante ni haut commandement de la gendarmerie def na ko fan yii nii, rawatina nag foofee nga xamante ni sax moom mooy ca diwaanu Mbour. Compagnie bu gendarmerie nag daal di nay def liggéey bu am solo, daal di nag détourné ab maanaam voyage bi nga xamante ni daanaka ay sénégalais yu bëree bëri dañ ko bëggoon def. Ñoom nag moo waral sax ñu jàpp foofee ca diwaanu Nianing juróom-ñaari nit yi nga xamante ni daanaka ñoom lu seen bëgg-bëgg moo nekkoon daal di dem foofee ca diwaanu Espagne. Ñoom sax daanaka am na ci itam ñeneen nit yoo nga xamante ni seen liggéey moo nekkoon daal di dajale clients yi, waaye itam encaissé xaalis ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo bëggoon tukki. Gën gaa néew nag kenn ci képp koo xamante ni daal bëggoon nga dem foofee ca diwaanu Espagne, daan nga leen jox 800,000. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni jamono bi ñii di waa gendarmerie déjoué nañ plan boobee, waral sax ñi ko jiite woon jamono bi ñu ngi ci loxoy yoon, bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne rek ñoom ñooy joxe ay xibaaru ci biir armée bi. Ñu wax rek ci kàddu yi nga xamante ni kii di Birame Souleye Diop daal dina koy yëkkati, waxoon ci Korité bi nag moom bu ko kenn parrainé, maanaam wàllum sport, ay làmb ak yooyu noonu. Kàddu googe nag daanaka ñu bëree bëri ci ñi yëngu ci wàllum caada waaye itam ak sport daal nañ ci àddu. Ku mel ni du Diagne Diecko nga xamante ni nag moom mooy président ñi nga xamante ni ñoom ñoo di amateuru làmb yi. Moom nag kàddoom rek moom moo di nee na askan wi sax ñoom ñoo soxlawul alalu kii di Birame Souleye Diop, ndax jàpp nañ daal ñooñee duñu ay référence ci wàllum social.
Ndax nag moom sax jàpp na ni kii di Birame Souleye Diop daal li ko war moom moo di liggéey noppi, ndax itam gis nañu ko daal nit la ko nga xamante ni bëggul jëflanteeg doomu aadama yi. Waral nag mbëru làmb yi ak itam ñu bëree bëri ñi nga xamante ni jamono bi dañuy yëngu ci wàllum tàggat yaram daal di mer ba fut nag mere Birame Souleye Diop ci kàddu yooyee. Ndax ñoom nag jàpp nañ ni que bu dee ay njiit lañu ci réew mi, li leen war rek moo di jàppale yenn secteurs yi nga xamante ni lu mel ni wàllum tàggat yaram, ndax itam ay junni junni ndaw ñu ngi ciy yëngu, bëgg nag ku leen teg doole ngir ñu daal di dem. Kàddu yooyu sax itam keneen ki ci àddu rek moom moo di Abdou Mbow, nekk ab député ci coalition Benno Bokk Yaakaar, fës loolu ci parti APR. Moom nag li ma xam ne rek moom moo di kii di Birame Souleye Diop daanaka yenn saa yi ay kàddu yu muy def yëpp kàddu penalty la. Waral nag mu koy jàngalaat naka la ñu war a waxee, waaye itam di ko tegaat ci yoon, ndax jàpp na ni nag loolee mu yëkkati waru ko woon yëkkati jëmale ko ci askanu Sénégal. Loolee sax kàddu yooyee nga xamante ni moom Birame Souleye Diop daan na ko yëkkati, am na itam ñeneen nit ñu nga xamante ni daal nañ ci àddu dem nag bay jàpp ni daal bu dee nguur gi ni la nar a demee dañuy nar a fàttali Sénégal dëkkub teranga bi nga xamante ni xam nañ ko fi. Waaye itam jàpp nañu sax kàddu yooyee bu ko yëkkati woon balaa ñu koy fal ci lay gën a sofe, waaye nag xaar ba ñu fal la rek jàpp ni ka daat nguur mënu jàpp kenn. Loolee ab maanaam waxi cuune dëgg la bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo yëkkati kàddu yooyee jëmale ko ci kii di Birame Souleye Diop. Kàddu yooyu sax moom Birame Souleye Diop itam gannaaw bu mu ko yëkkatee, kenn ci ay mbëru làmb itam ñu koy woowee Boucher, moom itam mer ba futu rek daal di wax ci mbir moomee nekkat Birame Souleye Diop daal askanub làmb soxlawuñu xaalisam, ndax jàpp na ni sans ñoom itam mën nañu dem, ndax itam wàllum làmb dafa nekk mbir mu nga xamante ni Sénégalais yi dañ ko bëgg loolu. Moom njiitu réew mi le président Bassirou Diomaye Faye daal di bind ab bataaxal bu yaatu daal di koy jébbal ñi nga xamante ni rek ñoom ñooy liggéey ci administration, rawatina fonctionnaire yi. Moom nag bataaxalam boobu daal lim ci bëgg rek moom moo di képp ku nga xamante ni yaa ngi liggéey ci administration daal di incarné li ñuy naan jub, jubal ak jubanti. Moom njiitu réew mi nag bu ñu dégloo rek kàddoom yi nii daal ñëwaat bu baax a baax ci wàllum efficacité, waaye itam gestion bu baax bi nga xamante ni moom moo war a daw ci biir entreprise yi. Moom sax daanaka jàpp nañ daal ci liggéey bu mat sëkk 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 la ñii di liggéey ci administration war a jëm, ndax nag jàpp nañ ni que gannaaw système bi nga xamante ni bëgg nañ koo changer ba jëlee fi régime bi fi nekkoon, moom président Bassirou Diomaye Faye nag jàpp nañ daal képp ko nga xamante ni jamono bi yaa ngi liggéey ci administration bu Sénégal danga ko war a teg ci yoon, waaye itam teg ko ci li nga xamante ni moom moo di professionnalisme, ndax jàpp nañ daal administration yi nga xamante ni daal ñoom ñoo nekk ci biir Sénégal bu doxee jaar yoon rek jàpp na ni yeneen ponk yëpp dina mën a dox. Loolu nag ñu ngi koy defee rek moo di wàññi wàllum njuuj njaaj, waaye itam def ci sérieux bu mat sëkk, ndax yenn saay am na ci liggéey yoo nga xamante ni daanaka ñu ngi ko doon gis ci yenn bureau yi yooyee demul yoon, lu mel ni wàllum corruption, waaye itam lu mel ni ñàkk jox cër lii di liggéey bi. Moo tax nag moom mii di président Bassirou Diomaye Faye daal di woo képp ko nga xamante ni yaa ngi liggéey ci biir maanaam administration yi ci transparence, waaye itam ci bonne gouvernance, ndax jàpp nañ nag loolee leen rek moo koy maye mooy fonk liggéey, waaye itam bañ a daal salfaañe obligation yi nga xamante ni daal administration yi dañu koy teg. Moom nag njiitu réew mi Bassirou, président Bassirou Diomaye Faye démb daal bataaxalam boobu tax na ñu bëri ci ñiy liggéey ci administration yi daal di koy jot, waaye itam daal di jàpp ni daal jamono bi kon Sénégal caaxaan faaxe. Kon daal bépp caaxaan boo nga xamante ni ñu ngi ko doon nemmeeku ci bërëbu liggéeyukaay yi, rawatina ci administration bi, jot na nag sëkk ñu daal di koy won ginnaaw, ndax président nag liggéey la woote bu àndul ak caaxaan. Ñu wax itam rek ba tey kii di Mame Mbaye Niang nekkoon fi ministre ci nguuru Macky Sall, moom nag gannaaw sax buñ ko jiiñee woon ni ko dafa daal di sàcc lu toll ni ci 20 milliards ak juróom-ñeent ci suñu ay koppar ñeel Prodac, moom nag sax daanaka Cour des comptes daal dina koy seetal ba mu set wicc. Cour des comptes nag daal di bind ab maanaam bataaxal bu nga xam ne daal toll na ci 84 pages, daanaka ci 84 pages yooyee 40 pages yëpp daal daanaka ay recommandation la. Mame Mbaye Niang nag liñ ci gis rek daal moo di du benn yoon turam bu nga xamante ni daal gis nañ ko ci bay sax wax wàllum épinglé bi nga xamante ni dañ ko ci épinglé. Mbir moom nag daanaka yàggoon na fee am ci digganteem sax ak Ousmane Sonko, mu nekkoon sax ay plainte yu nga xamante ni Dox na seen diggante. Moom Mame Mbaye Niang nag, gannaaw bi yooyee génnee, moom sax gis nañ ko ci ab vidéo muy wax di ñaaxaat ñii di yëngu ci wàllum politique gën a maanaam incarné li nga xamante ni moom moo di dëgg, ndax jàpp na ni daal lépp rek ci dëgg la mën a dox, ndax moom lenn rek la doon def mooy liggéeyal administration, waaye itam liggéeyal réewum Sénégal. Kon moom jomm na daal di jël li nga xamante ni moom moo di alalu askan wi di ko sàcc mbaa di ko salfaañee. Waral nag moom Mame Mbaye Niang jamono bi daal nee na bu siggee dina xool ñëpp, ndax nag donte jiiñ nañ ko, yàq nañu deram, taxul ni que bi yoon Cour des comptes daal waxul benn yoon ni que moom Mame Mbaye Niang daal dinay sàcc alalu réew mi. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni ñu bëree bëri daal ci commentaire na naan est-ce que nag amul maanaam ay appel yi nga xamante ni ñu ngi koy xaaraat ci diggante Mame Mbaye Niang mi nga xamante ni daal daanaka turam takkee na ci. Ñu bëri sax di sampaat laaj ba xam Ousmane Sonko yi mu ko doon toppee kon ba xam mbiru politique dong moo wax moo taxoon mu daal di ko yëkkati. Ñu dem itam foofee ca diwaanu Fuuta, wax ci ñeent ndaw yi nga xamante ni daal ñoom ñu ngi jóge foofee ca Kunédi, di ab maanaam village bu nga xamante ni daal mu ngi situé wu foofee ca diwaanu Pété. Ñoom nag dañu leen a daal di jàpp ngir daal faat ab bakkan bu nga xamante ni seen jege ñaañee la. Ñoom sax daanaka li ñu leen toppee rek moom moo di bokk ci ay maanaam ñeenti nit yi nga xamante ni maanaam kuréel bu nga xamante ni daal dañoo daal di faat kenn ci seen naataango sàmmkat. Ñoom nag gannaaw buñ leen jàppee dañ leen a daal di jébbal yoon ngir itam yoon daal di ibbi ab l'enquête xool ana lan moo waral seen xarit boobu daal di faatu. Ba tey rek ay xibaar di xam ne que seen xarit boobee faatu dañ ko daal di dóor ay jaasi ba mu daal di ñàkk bakkanam. Mu nekk nag jéyee ju nga xamante ni nemmeeku nañ ko foofee ci diwaanu Fuuta. Ñu àddu ci maanaam phénomène bi nga xamante ni léegi dafa daal di xew ci réewum Sénégal, muy maanaam dépigmentation des parties intimes, maanaam daal jël yenn ci ay maanaam awra di ko def lii di xeesal mbaa sax ay tuñ. Yooye nag góor ak jigéen yépp di ko dëgmal, waral sax di góor ñi di utiliser lii di ay lèvres roses, jigéen ñi tam di utiliser ay produits yi nga xamante ni dañ koy daal di diw ci seen kanam. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni bu ñu sukkandikoo ci ñii di borom xam-xam yi, rawatina ñuy liggéey ci wàllum dermatologie, ñooñu nag jàpp nañu loolee ay danger la yu nga xamante ni ëllëg ci biir mën na andi ay complications ci yaramu doomu aadama yi. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni nemmeeku dañ ko waral nag ñi di liggéeyee ci wàllum santé, maanaam wàllum wérgu yaram, di dànkaafu képp koo xamante ni yaa ngi koy def nga bàyyi ko bu baax a baax, ndax nag ëllëg ci biir mën na jur ay loraange ci seeni wérgu yaram. Ñiy liggéey ci wàllum Allo Dakar, maanaam transporter ay client jëlee leen Thiès yóbbu leen Dakaru, di yor ay oto yi nga xamante ne sax donte nag nekkul transport bu nga xamante ne dafa régulier. Ñoom nag sax ñiy liggéey ci domaine boobee ñoom ñoo daal fas yéene banque seen loxo ngir daal di def lii di grève ci àjjuma ji. Ñoom nag li ñuy ñaxtu rek moom moo di jàpp bi nga xamante ni ñu ngi leen koy jàpp ci kaw tali bi, ndax itam ñoom ñeneen daal saa su nekk rek bu leen ay alkaate jàppee da leen di fayeeku ju maanaam 1200, te ñoom sax yenn saay chaque jour dinañ ko def ñaari yoon mbaa ñetti yoon, te loolee buñ ko dindee ci li nga xamante ni rek moom moo di paasu client yi daal, loolee duñu am dara lu nga xamante ni dañ koy yóbbu seen kër. Waral nag ñoom ñuy liggéey ci wàllum Allo Dakar daal di mer ba fut nag ne dañuy dem grève, waaye itam sax pare nañ nag pour daal di taxaw xeex seen ak seen yelleef ngir ñu gën leen koo jox ba mat sëkk. Li ñu tëjee seen ay kàddu rek moom moo di njiitu réew mi moom président Bassirou Diomaye Faye moom moo ne kat dafa bëgg ndawu Sénégal di liggéey. Ñoom nag li waral sax ñu initié woon Allo Dakar yi moom moo di oto yu baaxul yi nga xamante ni mu ngi ci biir garage yi, waral nag ñu bëri ci askan wi dañ doon ñëw te ñoom di leen jël ngir ñu yóbbu leen ci dëkk yeeg dëkkaan yi. Waral nag ñoom jamono bi bëgg rek ñu daal di leen di régulariser, waaye itam fexe ba ñii di alkaate yi ba leen di leen jàpp ci kaw tali yi di leen laaj xaalis. Loolee daal lañ yëkkati démb ci ab taskatu xabaar yi nga xamante ni jëlee na ak ñoom. Ñu tëjee ko rek ci diwaanu Thiès kaay, wax itam ci jamono bi agression bu takkarnaase bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci ñetti fan yi nga xamante ni moom moo mujj, ndax nag ay borom Jakarta daanaka fan yi ñu mujj seen liggéey moo nekk daal dem ci biir marché yi, képp ku nga xamante ni ñu ngi la seen nga daal di yor lii di téléphone portable mbaa pochette det dañu koy daal di këf. Donte nag loolee gouverneur waxoon na ni que dina ci jël ay matukaay fan yi nag loolee fës na loolu ci diwaanu Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar.
Waral nag askan wi jamono bi tiit nag la ñu def di dànkaafu rek ñii di kilifay dëkk bi ngir ñu gën cee jël ay matukaay, ndax nag Thiès mu ngi saa su nekk rek mu ngi xëy di nekk gox bu nga xamante ni dañ ciy nemmeeku ay agression. Bu njëkkaan sax guddi la daan nekk, waaye léegi bëccëg sax dañuy gis ni que ñii di dawalkatu Jakarta yi dañuy daal di këf seeni ay pochette, lu ko mel ni téléphone portable mbaa pochette yu nga xamante ni dafay am xaalis. Mbokk yi, li ma ko doon fës tey ci xibaar yi, di leen jox ci daje suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf ci ànd mi ànd ak ñun.